Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano? Namoon naa leen nag. Elimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, le 27 décembre bii dina jàkkaarloog député Assemblée nationale bi ngir def déclaration de politique générale am, 9 weer ginnaaw bi ñu ko fale. Kon loola dana am ci Assemblée nationale ca député ya. Député yooya danañ wax loi bi nga xam ne moom la ñu war a wote, budget 2025, ngir liggéey. Danañ ko wote kon. Waaye Abdoul Mbaye nee na li mu gis ne moom la état bi yittewoo ci budget, dafa mel ne fas yéene wu ñoo wàññi seen train de vie, maanaam ni ñuy dundee ak yi ñuy soxla ak échange yeeg yooyu. Waaw, Abdoul Mbaye moom nee na d'accord ci loolu. Assemblée nationale googu, Aïssata Tall Sall moo bindoonu bataaxal Conseil constitutionnel di leen yëgal ne dafa bëggoon ñu xoolaat niñ taxawalee bureau Assemblée nationale bi. D'accord ci. Conseil constitutionnel daal di koy tontu, daal ne ko loolu ñun amuñu ci pexe. El Malick mel na ku koy mbëllee. Sénégal réewum dictature la. Ban police lañ war a déglu? Lii ay kadduy Barthélémy Dias la yu mu wax ci page Facebook am, ndax dafa gis nee na ab communiqué bu police ni terewuñu Bart mu dem ca biir police ba, mu dem ca biir mairie ba. Bart dal ne kon day def point de presse ni gën a démb ca mairie Dakar. Am demee nag, tere nañ koo dugg ba mu am fay jàppante, mu daw dugg ca Auchan ba. Waaye ba mu génnee dañ ne damaa bëggoon wan ñëpp rek ba ñu gis ne weddi naa weddi goo xam ne nit du ko gis di am lu mën a table, te bu résister jotee daanu résister. Waaw, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy soññu gouvernement bi te leen di wax ne 2025 bi ñu dëgmal, nañu jublu ci logements sociaux yi ngir Sénégalais yi mën a am ay kër yu yomb, yu mucc ayib, yu ñu mën a dëkk. Loolu nañ ko def yitte. Loolu de baax na président. Nees ko mën a waxatee, waa F24 ñoo ni état bi nañu teel a jug ak député yi ngir ñu teel a dindi loi d'amnistie bi ñu defoon njombe, ñu mën leen a atte. Waaw, statue Lat Dior booba ca Thiès indi coow lu bari, ndakate 44 millions lañ ci def. Waaw, mairie Thiès ñoo ñee indi ay leeral ca la ca xew. Douane jàpp na 3 kilo cocaïne bu weex tàll bi.